Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitation Nogoy Kara ak Mama Vulgaire. Tay yi nag dañoo xew ñoom ñaar ba nee naa la kuy def sa xew sax te woowoo leen ca xew ba rek, xew ba nee naa la du am xorom te du neex. Nee naa la Kumba Gawlo dafa doon def conférence de presse, ca la leen daal di woowee rek ñu daal di ñëw def benn extrait bu nice. Tey mu neex na neex na neex. Ku xam Nogoy Kara nag xam ko ak Mama Vulgaire, ñu nekk ñaar ñoo xam ne seen ànd bi yal na gën di yàgg, ndax ànd bu nice la, ànd boo xam ne ñëpp ñoo ko rafetlu parce que dañuy reetaanloo nit ñi. Waaye nee naa la ku am sa xew te yëgaloo leen ko rek, yaakaar naa ne xew boobu wax dëgg fa Yàlla jarul nga koy def, du am xorom te du neex. Kon ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci extrait bi ngeen xamante ne moom ngeen defal Kumba Gawlo moomu doon def conférence de presse am. Waaye félicitation Kumba Gawlo, ba nga nekkee ci aar bi ba tey dangaa dégg daali démb, daali tey, daali masaya, kenn mësulaa dégg ci lu ñaaw, ay woy yu neex, ay woy yu ndaanaan. Waaye nee naa la nga nekk une grande dame, avoir la personnalité, di incarner say valeur yu am jom, ñëpp naw la ci nag. Nga am ñu bari ñoo xamante ne dañuy roy ci yow, waaye ba léegi rek wàccoo ci yoon bi nga xamante ne moom nga tegu, ndax yow bu dee fulla ak fayda ak personnalité ak dignité rek am nga ko. Waaye bu dee mun woy rek ci Sénégal gi, yaakaar naa ne ñi la fi dàq woy gisuma leen fi, ndax woy rek ngay def, yaay woy li woy li bi ba pare nga teg ci nag nekk doomu Gawlo. Kon ñu ngi lay ñaanal événement bi nga xamante ne moom nga jëm rek, Yàlla daal di la ciy yóbbu ci jàmm ak salaam, daal di la ciy defal ndam, defal la ci xéewal, sutura, teraanga ak naataange, ndax yow da nga baax ba pare bëgg sa yaay. Nee naa la nit boo bëggee sa yaay, loo sumb rek da nga koy daan, waaye loo song rek da nga koy daal di mon. Kon Kumba, kontaan nañ ci yow bu baax. Waaye ñaar ñooñu daal di ñëw dooleel la, muy kan? Nogoy Kara, Mama Vulgaire, ñu daal di ñëw wax fa seeni façon, seeni affaire. Xam nga ñoom dañoo neex. Nee naa la nit bu neexee ñëpp dañ koy soxla, te temps yi gém bi ñoo ko téye. En tout cas daal ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax a baax. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Góor gi Njaay mi nga xamante ne Góor gi Njaay is back la bëggoon defaat, ndax nee naa la bañ ko jëlee yóbbu ko Finlande, ku xam Góor gi Njaay nag xam ne moom ci génération wu ñoom Doudou Njaay Mbeng, ñoom Alioune Mbaye Nder, ñoom Fallou Dieng, ci ñooñu la bokk, te ñooñu ñëpp ñu ngi Finlande, nit ñu yóbbu leen. Xam nga Sénégal da ngay nekk artiste, duñ la jox say valeur, duñ la jox sa personnalité ak sa dignité, dañuy jékki saa rek buñ la déggatul rek dañ lay daal di fay, duñu gëstu lan moo tax rek ah nekkatoo fi, waaye dañ lay daal di fay yóbbu la Finlande rek nga daal di fay toog. Waaye nee naa la ba nga xamante ne yóbbu nañ ko Finlande, mu bëgg a dellusiwaat ci gém bi, dafa daal di dem puudar kanam bi okaru. Loolu nag du samay wax, waxu jimbooru moo jimboori moo ñu ko leeralal ci interview bi nga xamante ne mu ngi ko doon def. Ci la ñu expliqué ne que góor gi Njaay dafa puudaru ba pare abba jaaro soxnaam takk ko. Ah kon daal dem Finlande ak bëgg a xewaat jar na nit di dem di puudar ya kanamam ba mu mel ni jigéen nga daal di takk sa jaaro. Ah waaye Yàlla baax na, comme ndekete xew daal jar na loolu ndeysaan. En tout cas góor gi Njaay, lépp loo ci doon sentu ñu yaakaar nañ ne am nga ko, ndax fi mu nekk nii journaliste yeeg chroniqueuse yeeg chroniqueurs yi yépp ñu ngi daal di waxtaan ci yow, naan góor gi Njaay style bi mu yor léegi, ba ca ña nekk France sax, ñooñ nga xamante ne ñooy régler cas yi ak détails yi, ñu ngi wax ci yow. En tout cas daal j'espère que ne sel mu nga ba set, daal di delluwaat fa nga nekkoon, muy sa ñuulaayu kaaba ga, waaye muy sa góor Yàlla gi nga xamante ne moom nga nekkoon, waaye sa réel bi nga doonoon rek, xam naa ne war nga faa delluwaat, ndax wax dëgg fa Yàlla ah niñ la gisee woon noonu ah dañu ko ñaawlu woon bu baax a baax a baax. En tout cas góor gi Njaay tojoon na fi, waaye comme dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne da ngay liggéey kenn du la jox importance bi nga xamante ne moom nga moom, surtout artistes yi. Pour ñoom Sénégal ñaari artistes yi rek a fi am, muy kan? Viviane ak Maria Sine Maysa Bigué. Malgré que ñoom nag ñoo fi nekk di toj, waaye am na ñoo xamante ne ñu ngi fi, ñoo xamante ne dañoo mën li ñuy def, nekk ay ndaw teg ci, surtout Mia Guissé, ñu ngi ko gis ci benn prestation boo xam ne moom la doon def. Mia Guissé, elle est très belle hein, elle est très souriante et puis elle est mélodieuse. Mi ngi dem di def benn spectacle boo xamante ne mu nga sol benn jupe bu stylé. Man j'adore son style parce que elle est super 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 belle. Ba pare def benn crop top. Mia, elle est très belle. Ba pare xoola non Mia nag namoon nga solo yi, wax dëgg fa Yàlla, yow meles fes mi waroon na laa yàgg a bàyyi. Fi mu nekk nii ñu ngi doog a gis sa beauté, ñu ngi doog a gis sa taar, doog a gis sa rafet. Mia, da nga doon muuru, kenn xamul woon yow da nga am forme bu rafet wala bu ñaaw.
Yow ndekete nii nga moolee rafet jekk car macha Allah. Sama xaalis yi na ñu ngi lay ñaanal nga am jëkkër ju baax. Mais en tout cas daal xoola, santal Yàlla bu baax, gërëm ko. Yenn saa yi nga nekk ak góor du xam sa valeur, tëj la, jël benn néeg tëj la fa, nga nekk fa daal, yow kenn du xam yow say valeur rek, sa moolaay, sa jekkaay. Mais en tout cas bi nga fipoo daal, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ne que yow tu chantes bien, tu as une belle voix, ba pare tu es très belle, danga rafet car macha Allah. Xam nga góoru Sénégal xamuñu valeur yu jigéen. Ñoom dañ lay jël teg la nee nga nekk ca kër ga doon femme au foyer, ba pare xoola ñoom ñuy wër di doxaan xale jigéen yi, doon ay samba àllaar, comme ni ma ko waxee démb ci nga rafet car macha Allah. Xam nga góoru Sénégal xamuñu valeur yu jigéen. Ñoom dañ lay jël teg la nee nga nekk ca kër ga doon femme au foyer, ba pare xoola ñoom ñuy wër di doxaan xale jigéen yi, doon ay samba àllaar, comme ni ma ko waxee démb ci vidéo Mbathio Ndiaye bi nga xamante ne am na ñu génn di ko saaga ndey. Bu leen saaga ndey Mbathio Ndiaye. Xam nga ñan ngeen war a waxal? Xale yu góor yi bàyyi seen jabar yi di leen toroxal, di leen turum tuj, te ñu nekk ay jigéen ñu rafet ñu jekk, waaye kenn dootul xam seen valeur ndax toroxal bi nga xamante ne ñu ngi leen koy toroxal ci biir kër yi, te mënuñoo génn wax ko parce que dañoo am benn éducation boo xamante ne danga naan sama yaay bu ma divorcé lan laay wax sama yaay, bu ma divorcé lu may wax sama papa, dama ci am njaboot. Te yooyu noonu yëpp ñàkk gëm sa bopp la, ndax bés boo deewee dañ lay suuli dem fàtte la, takki keneen ñëw indi ko ci kër gi muy sëy sëy bi. Kon nag ku ñu ciy toroxal rek fippul nga daal di génn, gëm sa bopp, takku dem liggéeyi, lu la Yàlla may rek nga daal di jël. En tout cas félicitation Mia Guissé, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la wax ne xoolal yaa ngi ci sa yoon, fukki sa liggéeyal, bu lijjanti kenn. Góor gu la bëgg te baax ci yow nga ànd ak moom, bu baaxul ci yow nga daal di koy jël teg ko ne. Bu ngeen ma gisee may belli nii, sama jëkkër a may toppatoo, ñëw vacances di ma toppatoo, may belli di nayi di enjoy sama life. Waaye bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi fii ci Somone, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek, ñu leen koy servi. Démb y avait une soirée langouste, c'était super bien, on a bien chanté et les gens ils étaient très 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 contents. En tout cas soirée bu neex lañu fa daa di def. Nee naa la xoolal sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana a waru ko woon a am e ale kama sala daxira atoy sa sabali. Bref, vidéo bi dama ko terminé nii nag parce que dama tey amul deuxième partie, parce que deuxième partie bi maa ngi ko defee suñu village bi ma xamante ne foofu laa demoon, muy suñu village natal. Ma ànd ak sama jëkkër dem seeti woon suñu waa kër. Di ngeen gis vidéo bi, dinaa leen ko may ngeen seetaan ko parce que ça a été super bien. Ñu dem village ba gàtte ñu mu neex bay bëgga dee. En tout cas daal xoolal, bëgg naa leen samay followers yëpp. I love you so much. Hi guys, nee naa la vidéo bi day bokk ci sama ay chronique, ndax ku nekk da nga am sa cosaan, ku ne da nga am sa famille, waaye ku nekk da nga am sa culture. Tey nag ma daal di ñëwoon rek daal di seetaan sama, daal di ñëw seet si sama waa famille fi nga xamante ne fi laa bàyyeekoo, waaye fi ñu ma meññee, fi ma sosoo, malgré que Dakar laa juddoo, fa laa yaroo, waaye nee naa la fii mooy sama base. Fii nag dëkk bi mi ngi tudd nan, mu ngi tudd Newraan. Tey ma daal di ñëw ànd ak sama jëkkër, ñu daal di ñëw rek seet si famille bi. Nee naa la fii la ñu añee ceeb bu weex bu ne muut bu neex. Jëlal mango gi yii, non mango gi bu meññee saf suukar la def, danga koy lekk muy neex. Nee naa la dara dàqul lu dul village. Ana waa villageoise yi, jug leen taxaw, maa ngi leen di yëkkati ca kaw, ndax nee naa la fii avant ay sàkket la woon, waaye nag léegi dañ koo tabax mu nekk ay kër yu rafet. Ndax nee naa la àddina day dox, jamono di dox, bu àddinay dox jamonoy dox, da ngay dox ànd ak moom. Bu defee taatu nen nga def taatu nen, bu solee daal nga sol daal, waaye nee naa bu solee yére rek nga daal di sol yére. Tey ma ànd ak Ibu mii nga xamante ne Somone la ñu xamante, mu nekk nit ku baax, nekk gor. Tey seedeel na ma ci sama famille loo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla, bu ma xamaloon leneen, bu ma xamaloon lu bon tamit nii la koy seedee, daal di koy wax, ndax ñàkkul fayda te kenn moomul gémmiñam. Waaye nee naa la tey lu baax la ma waxal, ma di ko ci remercier, ndax nit xam na ci nit lu baax, bëgg kaa yàq tax waxul lu baax la nga xamante ne moom la xam. En tout cas ki may njëkk a remercier bu baax a baax a baax mooy ki nga xam.